Yow boo nee xale bu ndaw tamit, teewul Ndeye Sylla nga bëgg. Bu ñu waxante dëgg rek, Loolu boo koy bañ di tudd, moom nga bëgg.
Modou Mbaye. Modou Mbaye suñu rakk la.
Modou Mbaye mu Bekkaay.
Waaw, suñu doom la, suñu rakk la. Mais nit bu nekkul ci dëgg, da ngeen naan nekkul ci dëgg. Modou Mbaye, coow li am moo tooñ.
Lu mu def?
Ndax coow li am, Modou Mbaye dana xamul ku jigéen ki, xamul ku góor ki, mais ku jigéen ki ëmb nañu dóor ko ba mu damm. Yow xamoo nit, xamaanoo ko, nan nga mën a xamee ni dóor na, ëmb nañu dóor ko ba mu damm?
Erreur de communication.
Erreur de communication la. Maa ngi ñaan Kaliphone.
Kon erreur rek la def.
Waaw, maa ngi ñaan Kaliphone, li ñu ci yàq Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye yoonam newu ci. Bécaye nit ku baax la.
Te kilifa la aussi.
Te kilifa la aussi. Mbaye tamit kilifa la, ndax Mbaye caare gi la jóge dem sëyi kër Bécaye. Nañu waxante dëgg. Modou Mbaye nag, communication ngay def. Yow làmb la ñëpp xamee, coowul jàmbur sa yoon newu ci. Ba nga ciy dugg ba ciy jël engagement bi, ba li la ciy fekk di la ci fekk. Xam nga nit bu fekkee da ngaa doon nitu parole, war a wax, bu mu la tax a wax loo xamut. Erreur am na nag, erreur de communication am na, ñu ngi ñaan ya na fi yam. Kii la Kaliphone sama rakk la, sama xarit la. Daje nañ kër Ablaye Diop Khass, foofu lañ daje woon waxtaan. Kon Kaliphone, man maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi Modou Mbaye, ngeen Bécaye Mbaye, ñu bàyyi affaire mu sedd. Te Bécaye, yow Modou Mbaye, dama bëgg nga arrêté yow it bis ni ki tey, bul duggati ci live fii. Te gis nga coow, gis nga lii li coow lii ngay dégg nii, ah, day am perte, day am ndam du ci am de, day am perte. Perte yi mooy ñaari xale yi, ñaari xale yi ci judd, seen pertement mooy xale yi, ndax coow li dootul fay ba mukk ba ko xale yi màgg. Te xale yi buñ dee góor wala jigéen, buñ màggee, te màggu gone dafa gaaw, diggante 2 ans, 3 ans, xale yi mën nañoo xam dara ci portable. Kon waajur yi sutural leen seen bopp, sutural seeni doom, surtout jigéen ñi nag. Jigéen moo war a sutural boppam. Gis nga guddi yi ñu toll nii, ni carte d'identité nationale amee, bu ko test ADN amee woon, billahi di nga gis ku rey xaritam wala ku rey sëfooram wala ku rey gardien am. Jaay caay gi bëri na ci réew mi de. Test ADN bu amoon, billahi di nga gis ku tër nit rendi ko.
Père Khadim, kontaan nañ ci loolu nga def noonu. Père Khadim, su ma la ne woon ban conseil ngay jox ndaw ñi nga xamante ni mbër lañ, commencement débutant yi ak mbër yi nga xamante ni ay champion lañ?
Waaw.
Lan mooy secret sportif vraiment?
Ñu xam seen bopp d'ailleurs ba pare, respecté bi ci njëkk seeni ñaari waajur.
Mais dañ naan mbër sport dafa fiir, àndul ak mbër, mbër bu ndaw warul doxaan.
Waaw, bien sûr.
Ah.
Waaw, mbër mu ndaw bu ci doxaan, dégg mu ñor rek, foo bëri ñu la nga yóbbu doxaan moom, bu la ci kenn nax. Mbër mi doxaan di doxaan rek la nga yóbbu rek.
Mais boo amee ko sérieux mën nga ci yam.
La nga yóbbu rek, ak foo tourné jàpp nii, woo foofu rek ngay mujjee. Waaye du caaxaan, foofu rek ngay mujjee moom.
Kon secret bi lan la?
Secret bi mooy entraîner, xam sa bopp, xam yaay kan, respecté say waajur ba pare. Mënoo am gërëmal waajur, foo toll ñu lay toroxal, mënta ne. Respecté say waajur, respecté sa coach, bëgg sa bopp yow, xam fi ngay teg sa tànk mooy fan. Xam nga nit boo xamee fi ngay teg sa tànk rek, balaa ngay gëm sa bopp day fekk nga xam sa bopp ba pare doo ko gëm sa bopp. Nit da nga war a gëm, da nga war a xam sa bopp ba pare doo ko dellu woon ko nag gëm sa bopp. Su ko defee yow loo dugg duñ ci mën a sotti. Gis nga réew mi nii, situation réew mi nii, booy nii muy doxee nii, yéen booy yëpp ay njàngat ngeen ci. Ku xool léegi dëkk bi, drogue bi ni mu bëree, bu mu demee ba ak kuus ak kuus ak tungune di agressé, gis ngeen ko.
Chef de gang la sax.
Tungune bi ñu ne mooy chef de gang. Man de damaa jommi, jommi laa def, jommi.
Père Khadim.
Tunguni, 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 tunguni faama, ñu ne mooy chef de gang bi. Ay waay, ay waay, réew mi fan lañ jëm nag? Di ko ñun fan lañ jëm léegi?
Di ko kay moo ci nar a sonn rek.
Di ko Bien sûr, mais femme valeur dafa yàqu léegi.
Dina àtte ba sonn.
Bu ndee ba kuus kuus kondrong nga di chef de gang, ah, malfaiteur.
Père Khadim, su ma ñëwaatee ci jaar-jaar ba tey, sa premier cachet bi nga xam moo gën a cher ci sa làmb, ñaata la toll?
45 millions.
45 millions. Bu ñu nee Père Khadim fay nañ ko 45 millions ci champion bu toll nii, Père Khadim, si su ñëwee ci say investissement.
Kar kar nga ma doom.
Non, kar Père Khadim, dañuy waxtaan ci sérieux. Bu ñëwee ci say investissement, Père Khadim lan la investir?
Yow ak say mag.
Ñun ñooy say investi, Père Khadim. Non, ñun dañuy investir, ñun say doom lañ. Investissement mooy Père Khadim ñu Ah, ñun ñu investi.
Ah, doom du investissement.
Kon yow daal am doom mooy investissement bi nga investir doon sa
Yow ak say mag. Waaw, investir bi gën a wóor a ngóob.
Père Khadim, moo tax loo ma laajee man lu ma tax ma dugg ci làmb, xam nga lan la? Lépp loo xamante ni ñëw nga ci làmb te amoo ko, perte nga ko. Man dama bëgg a dugg ci làmb, récupérer waat loolu yëpp, tegaat ko sa loxo. Loolu gën a yokk ma dugg ci làmb.
Soppeeku nga léegi de.
Nan laa soppeeku?
Gëj nga maa defal de, wax dëgg yàlla, gëj ngaa jox.
Gëj naa laa defal parce que yaa ngi xam nga bëgguma ko wax ci caméra yi parce que.
Fama, del wax salaam ñu lam ñu laa la ko del wax.
Waaw, Non, Bëgguma ko wax ci caméra.
del wax. del wax. Waxal, waxal.
Non.
Da ngaa dàq wax, waxal. Waxal.
Gëj naa la, mais yaa ngi mos. Yaa ngi mos ci loolu noonu. Li nga xam nga li may wax bu baax, maa ngi la ciy mosal. Kon garaawul. Loolu am na yoo xamante ni jarul ñu koy wax. Léegi Père Khadim, boo doon jox conseil benn ndaw ji, loo leen di wax?
Bii Laa naa laa bii na ko ñëpp dem jëri.
Bu dindi micro. Buur nee na buy baaxul. Buur, ah, bii la buur di wax naan.
Waaw, bii moom warkat la. Rakkam moo yoroon site bi. Ba affaire am jekkoo la war rakk, war jarbaat bi. Yow xam nga li may wax, yow Zé. Warkat la moom, warkat la. Amuloon dara.
Ak Zé mi ci la bokk.
Yow Zé, yow ci si nga bokk yow. Xam ngeen warkat la yow. Ah, dem ci ngénte yi di fecc cim. Yor ñetti jabar ba pare daa jéng, gis nga jabar ji rek lay génnal. Ñaareel bi gis nga xam nu mu tudd sax.
Munaas.
Munaas rek lay génnal. Ah, ndax c'est parce que waaw, bi muy takk munaas, munaas teggi nag joxe boppam premier njëkke. Moo tax bu faral ak munaas xam. Ja am na jabaram joo xamante ni café avec la ko meree, café avec bi passé ci kii bi tabaski bi passé, daa teggi natt ba pare ñoom moo góor ñu lekk ko.
Ah.
Ca di ko lañ leen naroon yóbbu. Xam nga yow gëj nga maa jox, joxatoo ma, da nga doon def defatoo ko, te pourtant sa yëf bii, sa téléphone bi ku ko këf.
Non, boo waxee loolu xam nga gis di nga tax ñu këf sama téléphone te dara nekku ci. Bul wax loolu.
Waaw Fama, yor nga nag, santal yàlla Fama.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, maa ngi liggéey bu ma dalee liggéey ba tey am naa un an ci laabu su ma yorul dara nag, kon war nga ma xoolaat.
Léegi sa 500 millions kay léegi nga feete ko.
500 millions. Bul tax Zé mi jàmm.
Yow Fama doo may kenn, papa la ngi ni mosoo ko, sa xaritu baay la di sa baay.
Papa la maa ngi koy may.
Mosoo koo may dara. Papa fa yow doo may, yow Fama doo may dara, du wadd ci yow di. Yow Fama, Fama xoolal ba pare nag li ngeen ko gis nii nag. Fama demul ay restaurant de, may ga bii, may ga bii nga nii boo jàddee fale fale Fama xoolal kii day économiser de, wóor na si may ga baa ngi nii.
Waaw, dama bëgg a Mais bëgg naa investir.
May ga bu gàtt bi, may ga bu gàtt bi nekk Sa jur mu ne xarit ani Fama, Fama, Fama xam nga sa doom boobu.
Bëgg naa investir.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Su ma lekkul may ga, lekk ci pataasu Naxe Njaay.
Waaw, mu ngi noonu.
Réeré.
Pataas bi moom li nga koy jënd bëriwul, mais mayga bi moom heure bu ma laajtee ñu ne Fama ngi ci mayga bi. Waaw, Fama mayga korka yaa, korka yaa mayga.
Non, bul bëgg foofu Père Khadim, bàyyi loolu léegi, bëgguma loolu. Père Khadim, sa relation ak say doom, ñëwal ma ci loolu.
Waaw, yéen su ma baaxee xam ngeen su ma amee baay bu am valeur boo xamante ni.
Mais baay bu Baax nga.
toppatoo naa leen. Waaw, toppatoo naa leen, waaw.
Nga ñu def nga li war ci ñun, mais da nga bëri jikko, da ngay changer comme pas possible.
Waaw, nee ma kàkkatar nga, dégg naa ngi nee na waaw kay jërëjëf.
Di ko kàkkatar boobu lan?
Boo yoree ay doom yu soppeeku nga soppeeku comme ñoom.
Parce que yow nii ñuy waxee nii nga kontaan, mën nga jég saa yéeg ci kaw ne ma def xaw ma lan, indilaat ma beneen jikko.
Waaw, man nii rek laa xam, man triché wu ma, triché wu ma, man nii rek laay xam nga ne yow man du ma triché, te lu ma ragal a wax toog fay jooy, man dëgg rek laay wax. Kuy def dëgg ma ànd ak yow, ku nekk ci dëgg yaa ma moom, doom ji nekkul ci dëgg nag moom moom, man noonu laay mel. Ndax sa doom boo ko bàyyee ci li ko neex, ëllëg soo fi jógee lu ko dal yaa ko teg. Da nga koy orienté ci àdduna, wax ko mu xam baayam bii lii lay bëgg ak lii lay bëgg. Man nit su ma ne sama papa su ma xoolee rek xam naa la mu bëgg. Mais yéen nag yor leen jikko boobu, da ngeen a xaw a yoraale seen jikkoy ndey.
Non, moom nee na ñun dañoo xaw a yoraale si jikko, yow nga ni moom dañoo xaw a yoraale jikko.
Jikkoom ngeen yor yéen ak moom, li ngeen di communiquer ak moom du ngeen ko communiquer ak man.
Yow li ngay mos moom du ko mos sax de pourtant.
J'ai coupé.
Non, du coupé Père Khadim.
C'est
Père Khadim, am na mbër boo xamante ni boo ko xoolee gis sa bopp ci moom, ban mbër la?
Maanaam mbër boo xam
Comme mbër boo xamante ni muy bëree, boo Père Khadim bu koy seetaan rek day gis ni kii damay gis sama bopp ci moom.
Ci guddi yi nii
Guddi yi ñuy toll ci làmb wala amagul?
Non.
Amagul xale boo xamante ni gis nga sa bopp ci moom.
Xëy na ci kanam tuuti peut-être dina comme Modou Lo ni mu doon débuté, dama doon xaw a gis boppam ci moom, sama doon gis sama bopp ci moom quoi, ndax ni mu doon arñee quoi Modou Lo. Yaa oustaz, dama doon gis ni mu doon arñee quoi, mais guddi yi à part génération gisaguma ko quoi.
Gisagoo ko.
Non, arñe bi gisaguma ko quoi, ndax am na yu bëri bëri seen complément dafa des, li ñu war a jàng dëgg dëgg jànguñu ko. Xam nga da nga koy xool ba ci combat mbay guy gi ñang baalo, ñoom ñaar ñëpp erreur lañ bëree, malgré que ñang baalo daan na, mais ñoom ñaar ñëpp xam nga kon nga xam ne làmb ay finition la ak ay rectifier. Nit mën na bëri ba pare daan nga rectifier ko, nit mën na bëri ba pare daanu doo ko rectifier, mais lépp ñàkk xam lay doon quoi.
Léegi Père Khadim nag, mën naa ne émission bi neex na lool. Concept bu bees la, comme jaar-jaaru mbër la. Gis nga tey yow lañ ko defal, nga wax ñu sa jaar-jaar.
Allo copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara.
Entraînement yu metti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga ko gëj a indi xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii, message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.